Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa ngi leen di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Man damaa gis benn vidéo léegi nii mu soke ma quoi, mu ne vidéo bi faaw ma def, faaw ma wax ci quoi.
Naby Vision.
Damaa gis Aïssatou Diop Fall muy wax ci sëyu Mami Samb bi quoi, di saboter Mami Samb ak yooyu noonu. Mais man Aïssatou Diop Fall kiiwu ma de, taxul may def vidéo bi de. Maanaam ñi mu toogal ñoom ñoo tax may def vidéo bi, góor ñi mu toogal, ay Abou Diallo ak ay Abdou Nguer ak ñoom seen. Yéen war ngeen a toog ngeen di participer ci loolu Aïssatou Diop Fall def en tant que ay góor yu mat ay góor. Ngeen toog ngeen ne da ngeen di toog di dénigrer jigéen ndax lan ay physique am ak ay affaires yooyu noonu. Ngeen toog ngeen ne ci yooyu ngeen di wax góor. Aïssatou Diop Fall moom mën naa ko comprendre ndax jigéen la, mer na, dégg naa jëkkëram jëm tàggool moo takk Mami Samb ak yooyu. Mais yéen ay góor en tant que góor ne lëng ay bagaasam di wadd, ay donjam di lang, mu toog. Nga ndax di Yàlla xamatuma ci yéen dara, dara xamatuma ko ci yéen. Da ngeen di taal seen connexion bi, amatul lu ngeen wax lu dul yéen ci loolu ngeen di wax, dénigrer ay jigéen, saboter ay jigéen, ci loolu ngeen di wax, di wax ci physique am ak ñoom seen yooyu. Ndaw si di ko wax ëllëg ko ngeen femm ko, yéen a koy jàppale quoi. Abou Diallo, surtout Abou Diallo, bala maa dee nga sol sa koppati, xaw ma koppati la, xaw ma laafa, tekki sa kaala, affaire yooyu noonu, nga ne kilifa. Yow Abou Diallo doo gat, te xam nga ne am na ñu ma rus, mais kon bu ma la tibbalee dootoo ko defati. Ku ñàkk cokk nga.
Bu leen daw, bu leen tiit te bu leen ragal. Nee ngeen di ngeen jàkkaarloog président Ousmane Sonko, di ngeen jàkkaarloog président Bassirou Diomaye Faye. Ñu ngi leen di xaar. Da ngeen di woote que ne yéen da ngeen di aar Farba Ngom, waa ñu ngi xaar. Nee ngeen di ngeen manifesté wu, ñu ngi leen di xaar. Nee ngeen Bougane Gueye Dany dina génn, dina wax kër cité kër góor gi, amul problème. Waaye la woon daa woon ni, la woon daa woon ni. Opposition nag kenn du ko bañ, kenn du ko fi bañ.
Naby Vision.
Waaye opposition bu jub, jubal, jubanti, ñëpp réglé. Kenn du fi déstabiliser kenn, kenn du fi toroxal kenn, kenn du fi wax wax ci ñaaw, du am. Bougane même bu génnee cocc lay def, bu dérapé ñu dóor ko ca inamar waay lañ koy dóor. Dama ne ki nga xamante ne mooy Farba Ngom, Farba bu génnewul xaalis bi dana tëdd. Bu yeboo nag sëriñam yi ñu koy ñaanal, sëriñ yi koy ñaanal, nañ ko teel a def seeni ñaan te xam na ñaan gi du jàpp, ñaan gi du jàpp, parce que Yàlla suñu borom moo nekk ci biir xolu jaam yi. Ne leen lan ngeen bëgg, ñu ne ko dañoo bëgg nga àtte ñoog Farba Ngom. Mamadou Ngom mii dañoo bëgg nga àtte ñoog moom. Lan moo waral mu am ay milliards? Lan moo waral mu def blanchi d'argent? Lan moo waral mu def blanchi xaw ma lan copitito, xaw ma copitita? Dana fay bor bi. Ma wax leen ne leen Farba Ngom mooy bokk ku ñuy juger ci tribunal ba bu soobee Yàlla ak yonent bi. Du rëcc moom Farba Ngom. Farba Ngom du rëcc te dinañ dindi li nga xamante ne mooy député bi, dinañ ko dindi. Malaanu kiiraay bi nga xamante ne moo ko jaral lu ne dinañ ko dindi. Lu tax Farba Ngom moom mu xam ne moom nee na moom deful dara, lu tax mu bëgg a rey boppam rek pour rien que rek ba ñu dindi malaanu kiiraay bi?
Naby Vision.
Parce que xam na ne dafa def, xam na ne carrément moom def na, doful, il le sait. Te Farba bu daanoo ñu bari dinañ daanu. Bés bu Farba Ngom daanoo ñu dugal ko ca kaso ba, ñu bari dinañ daanu bu soobee Yàlla ak yonent bi. Parce que nag déjà dégg ngeen kii àndoon ak Macky Sall ña jël ñaata ñaata milliards, 1 milliard xaw ma 2 milliards. Kii àndoon ak Macky Sall tey jii, yéen daal Sénégal ay milliards rek ngeen di dégg, ay milliards rek. Koo xamante ne moom oto rek la doon joxe, oto rek centaine de milliards. Wallahi vous allez payer. Yéen xiif bi ngeen xiifloo sénégalais yi, marloo bi ngeen marloo sénégalais yi, wallahi azim vous allez payer un par un, di ngeen ko fay parce que lii dafa yomb. Ban kay Bassirou Diomaye Faye laa xamul lu ma koy def rek. Ah moom nit ñi dañuy yot ndànk ñëw di fay te du la réclamer, du dal sa kaw, du la xas. Ah ba pare boole la ak police ñu téye la. Noonu ngay def nag, booleel nit ñi police, ku ñëw fay ba pare nga fekk police bàyyi foofu, nga ne ko gàddul yóbbu, mu gàddu yóbbu sans bruit, gàddu yóbbu direct. Ah vraiment lii dafa ñaaw, yéen a bon.
Ngeen sàcc ba pare dem di fay ndànk, yéen a ñàkk jom.
Naby Vision.
Dëkk baa ngi soog a neex nag. Barki yonent bi, laa ilaaha illallah. Waa APR nee na xam nga lan lañ woote? Résistance. Moo bi yomb naa wax de. Gatsa gatsa boobu ngeen di woote. Moo bi aka yomb ma wax, waaye jëf jee metti. Ma ne xolal koñ ñëpp instant ay pneu la, pneu yi kenn nëbbatu ko, xeer yi kenn nëbbatu ko. Ngir Yàlla guerre day sax mondial. Waxuma seen juróomi nit, waxuma seen 10 nit yooyu ngeen di jël. Dama bëgg mbedd Dakar yi fees dell vendredi. Bu dara yomb na mbedd yi fees dell. Waaw, xeer yi na boy, pneu yi na tàkk. Résistance nag day mot résistance. Voilà, Farba jar na ko de. Résistance boobu ngeen woote daal, ah, moo bi yomb na de.
De leur soutien et solidarité envers l'honorable député Farba Ngom. Votre présence massive sera un témoignage fort de notre engagement collectif. Ensemble, renforçons nos liens pour l'avenir de notre parti et de nos leaders. Affiche baa ngi noonu, Aïssatou Diop Fall il sera. Waaw, mise à mort Farba Ngom kenn du ko seetaan, kenn du ko nangu. Ousmane Sonko duñ ko bàyyi ci réew mii muy écartel ku ne, jàppee ñu ay jinax, moom mu bëgg fi nekk benn chat, duñ ko nangu. Ñëppay jóg na Sénégal gi yëpp jóg.
Salaamaaleykum, seen mbokk Oustaz la. Xam nga li sama papa Souleymane Faye doon way naan: quand les sat n'est pas là, les souris dansent, mais quand les sat arrivent, les souris dorment. Sunu baay Souleymane Faye daa waxoon ne bu fi muus mi nekkul rek jinax yi di fecc. Léegi nag muus mi ñëw na. Aysatu, dégg naa nga naan Ousmane Sonko dañoo bëgg a jàpp ay jinax. Yéen a raw ay jinax, wala boog yéen ak janaxayam, ndax li janax def ngeen def mooy yàq yàq lu ngeen moomu. Yow nag bu ma sañoon nga génn ci coow li.
Naby Vision.
Ndax wolof dane coow la ca pinub teen ba gaa yi amul baag la, te yow amoo baag Aysatu. Kon mënoo may Farba ndox lu mu naan, waxantuma lu mu sangoo, lu mu sangee deram, ndax taq na ripp nag. Dégg naa nag nga naan na dem Maatam samp, na dem samp, ndaw samp bi neex a sempi, ndax waa Maatam ci boppam ñoo koy sempil seen bopp. Xam nga am na ndaw su ko doon way naan ko añoo bàyyi añam, xaw ma añ na bàyyi añam, xaw ma añut bàyyi añam, mais añam bii moom waa añam danañ ko bàyyi ak moom. Añam bii waa añam danañ ko bàyyi ak ñoom. Seet.
Dëkk baa ngi commencé neex de, barki borom daaru. Na saf saf résistance, gaa yaa ngay woote résistance de. Yéen laa gëm, nii la gat sa gat sa rek. Waaw, rassemblement jeudi 16 heures, siège Ouakam, grand rassemblement. Loolu moom d'accord naa, na saf sap. Yàlla dafa def nag moom yéene néeg la borom ma cay fanaan. Gis nga lacrymogène yooyu Macky jëndoon di waajal le combat final yi gën a wex xat ña nga fee de, yooyu yéen la fi xaar. Farba toogal añam, bul génn, xaar ko foofu. Rassemblement bi na ngeen dajaloo ba bëri nag, na ngeen mat ay milliers de jeunes et de vieillards.
Naby Vision.
Yéen a ngi dégg, ngeen xaar foofu lacrymogène yi. Lacrymogène yi ngeen yéenoon patriote yi, yéen a koy naan. Soyez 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 résistant, bu leen fi yox yoxal de. Raag bi na metti, na pneu yi tàkk, waaw, xeer yi na jolli. Loolu laa bëgg, bu leen ci ragal dara. Waaw, yéen daal bu leen mayee dara. Résistance ngeen woote, gat sa gat sa. Bu seddul fee bu mu sedd fii. Farba bul wuyu ji, xaaral gaa yi ñëw jël si la nga xool. Booy pël yi nag moom fexe leen ba def barrage foofu noonu ca buntu Agnam, na am barrage comme na moo amee woon Ziguinchor. Na neex, dëkk baa ngi commencé neex de, barki borom daaru, na saf sap.
Waaw, salaam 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 sama gars yi, maa ngi leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Waaye tey damaa ñëw fii tey ñu joxe benn leçon quoi ci sama dëkkandoo yi quoi, sama dëkkandoo yi, sama mbokk yi. Dégg naa suba dañoo woote rassemblement quoi ci siège u APR bi fee ne sama mbokk waa APR. Xam nga rek say mbokk dëkkandoo bu ñu amee xew faaw nga jàpp ci, ndéem xew bi yaa leen ci ëpp expérience.
Naby Vision.
Waaw, ndam daa nga ci yëngu te ñoom xamuñu bagage yi nu muy demee, faaw nga teg leen ci axe. Waaw, ndax affaire yi dafa xaw a jaxasoo, ndax ñun ay dëkkandoo lañ quoi. Yàgg yàgg ñooy àndat quoi. Xam nga moo tax ma bëgg koo rafetal quoi. Di leen wax ne nag lii ngeen woote muy résistance ak rassemblement pour jóg manifester, bu leen ci tegg benn pas, bu leen dellu ginnaaw. Waaw, seeni droit la intime, yéen a ko moom, xeex leen, bu leen tegg seen tànk de, xeex leen. Farba yéen a ko moom, seen Farba la, bu leen ko kenn ñoddi. Waaw, di leen ci woo, di leen ci jàppale, di leen wax nag affaire bi leen la rek la. Affaire bi moom ay bagage la rek, secret bi dama leen koy jox. Gis nga boo nekkee rasamaan comme man, ba may dem front, rasta yi dama ko doon camoufler, da nga koy takk nii. Waaw, affaire yi laa leen di jox ni bagage yi nii pour bu ngeen demee rek ngeen mën koo appliquer. Xam nga boo yoree rasta ni da nga koy takk ba mu dëgër, Xam nga système bi loolu la quoi. Xam nga boo takkee yi nii ba mu aju nii ca kaw nii, xam nga sinon bu la gars yi keppee nii, xam nga rek dañ koy wàccee quoi, xam nga dañ koy wàccee. Waaw, boo ko takkee ba mu dëgg nga sol sa laafa camouflé ko, waaw, ba mu saxatu, gis nga, yaa ngi dégg, nga def ko nii ba mu fattal fépp ba mu leer ni fa fatt na, nga tëj yére bi camouflé ko, tëj ba mu tëju. Waaw, boo paree nga dem jël sa masque, boo paree nga jël sa masque. Waaw, damay joxe sama ndawtal rek ci bis bi ndax xam nga rek yaa ma nga xam mi ngi nii, takk fii ba mu dëgër. Ñun ak yéen ñoo far, faw ñuy ba jàpp ci combat bi quoi, yaa ma gën a xam. Ñun ak yéen ñoo far. Xam nga fii fépp fatt na fu mu ne nii, mu des kaw yi nga jël xawal, yaa ma gën a xam, dër foofu fatt fépp fatt. Bu leen fàtte xolal gaay gaay, te booy dem da ngay yóbbaale xolal. Waaw, ma leeral, booy dem da ngay yóbbaale xolal benn sacoche bu ndaw boo xamante ne da nga ciy def say dàll, xam nga, ak say yenn bagage yoo xamante ne tey jii boo paree ba ngay changé mooy loolu, du la xam, du la xàmme. Te fépp foo jógee rek ba nga ba ñëw ci manifestation bu fa dellu de, yaa ma gën a xam. Loolu laa leen jox comme bagage rek, leen wax ne affaire yi noonu la, jàpp too bàyyi rek. Waaw, jàpp too bàyyi rek, waaw, noonu la. Acca, waaw góor.